Moo nu jàppandalal ñu topp ki nga xam ne moo gën a ràññu ko ci àdduna, te muy sayyiduna Muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi, muy ab rawuwaay di ab muccuwaay. Waaye mooy buur bi nga xam ne moo nu tere ñuy toggoo topp ay bidaa ak yi nga xam ne dañ koo sos te jëlewuñ ko ci ndigalal yonent Yàlla Muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi. Mooy buur bi nga xam ne moo ñu digal ñu topp sunna sayyiduna Muhammad ci wépp waxtu. Waaye nag mu dig teraanga gaa ñi nga xam ne dañoo teg seen tànk ci sunna yonent Yàlla Muhammad. Noo ngi koy ñaan moom suñu borom mu defal ñu kóolute bu mat sëkk, waaye mu defal ñu ñu doon ay jaam ñoo xam ne duñu toog rek sànk suñu dund ci di neenal ay waxtu ak di niig niigal di xaare jëfi ëllëg yi ëllëg. Mbokk yi, li ñu bëgg a waxtaane tey benn aayab alquran la. Suñ borom di wax wa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin. Muy aaya boo xam ne bari na lool lu ñuy koy dégg ci làmmiñi nit ñi ñu di ko wax. Day mujj sax woyof ci sunuy làmmiñ lool ba dañ koy wax ba noppi lañ ci waroon a dégg di ko ci dégg. Wa zakir, mu ne yonent Yàlla Muhammad del fàttali jullit ñi, ndax fa inna zikra tanfaul muminin. Nee na fàttali day jariñ jaam bi nga xam ne desitu ngëm mi ngi ci xolam, saa suñ ko fàttalee rek mu waaru mbaa mu jàjju. Mbokk yi, ab jaam warta jóg mukk ci di fàttaliku. Ab jaam deful ci kaw suuf lu gën fàttaliku boroomam. Te buñ nee fàttaliku sa borom mooy ngay fàttaliku dee, roccik roox ca aw yaram ak la mu làmboo ciw tiis. Fàttaliku it bu ñu la takkee ba nga dëgër ñu sàng la tàbbale ci biir pax, nga war faa wéet ak say jëf, war faa wéet ak sa borom, te doo fa jóge mukk lu dul saa dafa taxaw bañ wal buftu bi. Ak di fàttaliku boo lëgee bu ñu waree buftu bi ba bàmmeel yi xar, nit ñi di palet palet yi di génn ci seeni bàmmeel wesaaroo ci kaw dënd bi ni ay njéeréer, yaxrujuuna minal ajdaas ka annahum jaraadun muntasir. Loolu wax Yàlla la. Nee na bu ñu génnee ci biir bàmmeel yi dañ naan wesar ci kaw dënd bi ni ay njéeréer di wesaaroo ci jaww. Nga di ko fàttaliku. Ana lum lay jural? Dana la jural nga xiirtal say cër ci jaamu Yàlla ak farlu ci lu baax. Waaye dana la jural nga sàmm say cër ci yi nga xam ne Yàlla dafa ko tere. Te mbokk yi, saxal say cër ci jaamu Yàlla moo lay jural jàmmi àdduna, waaye moo lay jural ëllëg ak texe. Moo tax suñ borom ne fa dhakkir fa ma anta bi ni'mati rabbika bi kaahinin wala majnun. Mu ne yonent Yàlla Muhammad del fàttali jaam yi xew-xew yi nga xam ne mu ci seen kanam, ndax doomu aadama dañ ko bind ci fàtte. Doonte ne ñi ngay fàttali sax am na ci ñoo xam ne fàttali gi du leen neex ba danañu lay ayibal léeg-léeg, waaye fa ma anta bi ni'mati rabbika bi kaahinin wala majnun. Léeg-léeg ñu ne la ab njabar nga, léeg-léeg ñu ne la ab dof nga, ngir fàttali gi nga leen di fàttali Yàlla. Waaye déedéet, yow ci xéewalu Yàlla nga nekk. Maa anta bi ni'mati rabbika bi kaahinin wala majnun, ci xéewalu nga Yàlla nga nekk. Doo ab njabar te doo ab dof, yow ab fàttalikat nga. Mbokk yi, fàttaliku lu am solo la. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate neen fàtte ko bon, fàtte dee rek kay waral nit a bew. Bu dul ko nag fàtte dee kenn dutu am lu ko saf. Nee na fàtte ko bon, fàtte dee rek kay waral nit a bew. Bu dul ko nag fàtte dee kenn duutu am lu ko saf. Bu dul ko nag fàtte dee Kenn duutu am lu ko soofit dee waral ku ne sew. Mbokk yi, dënd bi ñu nekk di àdduna, kër la goo xam ne ab jaaruwaay rekk la, maanaam maabar la, passage la boo xam ne nit ki daf fi jaar, daf fi ab diir bu gàtt, jóge fi dem wuy ci boroomam. Moo tax yonent Yàlla Muhammad daan wax ni kun fi dunya ka annaka garibun aw abiru sabil. Boo nekkee ci àdduna na nga mel ni doxandéem boo xam ne dafa tukki ci béréb boo xam ne dëkku fa, mu di fa sàkku wërsëgum yóbbu ci njabootam. Kooka de lam fay amee dana ko fexee dajale ba buy dem yóbbaale ko, mbaa mu yóbbante ko mu jiitu ko, bu demee fekk ko fa mu dëkk. Am déet, du fa tabax kër, du fa wut lenn loo xam ne bu demoon bay génn ci réew mi du ko mën a yóbbaale. Mu ne nag yow mi nga xam ne yaa ngi ci àdduna, melal ni kooku, melal ni doxandéem bi nga xam ne dafa nekk ci réew mum dëkkut te wut lu mu am rek bàyyi ko fa. Kooku lu mu am rek day fexe mu raw. Kon boo nekkee ci àdduna, fexe loo am ci lu baax rek mu raw jiitu ji la ci sa bàmmeel. Wala boog aw abiru sabil, nga mel ni koo xam ne dangaa dox a dox ca aw yoon ba ñaq romb taatu garab, nga taxaw ca taatu garab ga di fendal sa ñaq. Ab jullit nii la war a. Mbokk yi, àdduna ji kër gu Yàlla woyofal la, kër gu Yàlla woyofal la. Yonent Yàlla Muhammad nee na law kaanati dunya tazinu inda Allahi janaaxa baudatin ma saxa kaafiran minha surbata ma. Nee na suñ borom yëkkati na àdduna teg ko ci plateau blanche, yëkkati laafu yoo teg ko ci beneen plateau blanche, peese leen. Nee na laafu yoo wat, maanaam gën a dis àdduna. Doy waar kii laafu yoo ni mu woyof, nga xam ne boo ko yëkkati woon téye ko ci sa baaraam, doo yëg ne téye nga benn poids, doo am benn poids ci say baaraam, ndax woyof gu mu woyof moom laafu yoo. Àdduna ak li ci biir ak i këram, àdduna ak ay garab silam, àdduna ak immeuble am, àdduna ak li nekk ci biiram lépp, yonent Yàlla Muhammad ne suñ borom peese ne ko laafu yoo, laafu yoo gën a diis. Rasulullahi ne bu fekkoon ne àdduna gën naa diis laafu yoo lu néew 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 rek, nee na ñi weddi Yàlla lu toll ni guuxam ndox suñu borom dina ko fi wërsëgale. Waaye xeeb gum xeeb àdduna ak doyadil gum doyadil àdduna ak sabantal gu ko suñu borom sabantal moo tax jaamam ñi ko gëm mu di leen teg ay nattoo ki tiis ak i jafe-jafe àdduna ak ko ñàkk. Waaye ñi nga xam ne dañ ko weddi, mu yombalal leen seen àdduna, jàppandalal leen ko liñ bëgg lépp ñu di ko am, boole ci ak jàmm jàmm, ndax ñoom bu ëllëgee matti sawar rek la ñu doon, wala yaasu billah.
Mbokki jullit yi, mbokki réew mi ak fu ngeen mën a nekk, moo xam ci biir réew mi ak ci biti réew, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara lu bari, te di leen gaaral liggéey bi Yàlla bii nga xam ne ci la ñu nekk, muy daara alxuraan joo xam ne ñu ngi koy taxawal fii ci daara ji fii ci Loyenne, muy mbaar moo xam ne mbaarum alxuraanul karim la. Ñuy sàkku ci yéen jullit ñi ngeen tàbbal ci seenum ñaq te lebale ko Yàlla mu doon seen dawali bàmmeel. Ñu ngi toll ci finition, su ko defee mu des dal bi nga xam ne moom la ñu war a teg ci kaw. Ordre yaa ngi nii nga xam ne mooy mool yi nga xam ne moo war a dem ci dal bi nga xam ne moom la ñuy kuulee mbaar mi incha allah. Man dha alladi yuqridu llaha xardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu adaafan kathira. Suñ borom nee na képp koo xam ne lebal nga ma, na nga xam ne bor boobu nga ma lebal, bu ma la ko dee fay, du ma la fay lu toll ni la nga ma lebaloon, waaye dama la koy fulal ful gu toll ni sama jëmm man Yàlla, ma door la ko fay. Koo xam ne daal mën nga cee tàbbal sa ñaq, nga xam ne daal liggéeyub Yàlla la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, suñu borom nii la jàppee àdduna. Moo tax Cheikhul Xadim nee na fa in takun aakila risqillaahi wa anta fi kulli zamanillaahi walam tatub li talabil gufraani mujtahidan fa daxilu niiraani. Nee na na nga moytu nekk ci àdduna di jëfandikoo wërsëgu Yàlla, ndax mbokk yi, amul kenn kuy wërsëgal jaam ñi ku dul Yàlla. Xul man yarzuqukum mina samaai wal ard. Suñ borom may laaj de ne yonent Yàlla Muhammad, laajal ma jaam ñi ne leen ndax am na Kenn koo xam ne am na kàttanu wërsëgal jaam ñi, moo xam wërsëg wu bàyyi koo asamaan lay doon wala ci wërsëg wuy bàyyi koo ci suuf. Te tontu ba mooy Allah. Sa yaquluuna Allah. Amul kenn ku mën a wërsëgal jaam ñi ku dul Yàlla. Cheikhul Xadim nag nee na fa in takun aakila risqillahi wa anta fi kulli zamanillahi. Nee na bu fekkee ne da ngay xéewloo wërsëgu Yàlla wi ci àdduna ba noppi sa waxtu yépp nga def ko ci fox, doo jaamu Yàlla mukk, walam tatub li talabil xufraani, te doo tuub mukk ngir sàkku ak njëggal, mujtahidan, te nga farlu ci lu baax. Nee na koo xam ne sax nga ci loolu de fa daaxilu niraani, nee na kooku sawar rek lay dem. Moo tax wërsëgu Yàlla, Cheikhul Xadim nee na boo ko lekkee ba noppi da ngay dem fexe wërsëg wa rees ci jaamu Yàlla. Moo tax ba mu laajee mag ñi mu àndaloon ne leen ndax xam ngeen luy yàq dugub, kenn ku ci nekk wax lam xam, lam jàpp ne mooy yàq dugub, mu ne leen déedéet. Yàqu dugub day mooy nga jëfandikoo dugub ba noppi dem reesal ko ci leneen lu dul ak jaamu Yàlla, loolu mooy yàq aw ñam. Waaye du lekk ba desal wet. Waaye yàq dugub dëgg-dëgg mooy sa biir fees ba noppi nga dem nekk ci ak neen ba biir ba xiifar nga dem duyaat ko. Cheikhul Khadim ne loolu mooy ak ñam. Mu ne kon nag laa takulanna abadan risqal ilah fi kulli xiinin summa taxbudu siwa. Na nga moytu di jëfandikoo wërsëgu Yàlla, boo noppee dem di jaamu leneen lu dul Yàlla. Mooy rek booy moytandikul di jëfandikoo wërsëgu Yàlla wi, boo noppee nag dem nekk ci leneen loo xam ne day wuutu Yàlla ci yow bala nga lekkoon di res. Nga ne ko nu may def? Mu ne bal akthiril amala lillahi al ahad miqdaara faqrika li awnihi abad. Nee na bari lal say jëf, muy sa jëf yu baax ngir jëm Yàlla mi nga xam ne kenn la. Kem ni nga xamee ne ni nga aajowoo yërmande Yàlla na say jëf bare noona, kem ni nga aajowoo njëggal ak Yàlla na say jëf bare noona, kem ni nga aajowoo teraanga Yàlla ëllëg yowmal qiyaam ca aljana na say jëf bëree noona. Bal aksiril amala lillahi al ahad miqdaara faqrika li awnihi abad. Mu ne waamal li fi dunya bi ma takunu tamkuthu fiha ayuha alfatinu. Nee na yow mi nga xam ne am nga xel, yaa ngi ci biir àdduna di dund te deewagoo. Nee na àdduna ji boo ko dee jëfal, na nga jëfal àdduna kem na nga fiy saxe. Maanaam lépp loo xam ne yaa ngi koy tabax te àdduna dong nga tax nga di ko tabax, nee na néewalal tabax ba tax te nga xam ne as ndiir su gàtt nga fi sax, mboolem li nga fi amoon li muy bari bari lépp fi nga koy bàyyi. Bu dee kër la fi nga koy bàyyi, ñeneen na koy dëkk. Bu dee oto la, lam jaroon la muy seer seer fi nga koy bàyyi, ñeneen na koy war. Bu dee ay njaboot la, fi nga leen di bàyyi, ñeneen na leen di yilif, nga dem dëkk ji yow ci paxum bàmmeel. Moo tax mu ne kon waxmal li fi dunya bi ma takunu tamkutu fiha ayyuha alfatin. Yow mi nga xam ne am nga xel, looy tabax te àdduna dong nga tax nga di ko tabax, nee na néewalal tabax ba, waaye waxmal lil uxra xadra ma tabqa fiiha xadan fiiha wa man xaalafa fa la xarada. Nee na nag boo dee jëfal alaxira, na nga farlu ci jëf ja, na nga góorgóorlu ci jëf ja, na nga sellal jëf ja kem ni nga xamee ne na nga fay saxe ëllëg. Ndax mbokk yi, ëllëg kat ku fa dem da nga fay sax te duutoo fa jóg. Bu fekkee ne nag béréb la boo xam ne boo fa demee duutoo fa jóg, te li nga doon jëf ci àdduna rek nga fay dunde, nee na kon farlul ci bari jëf ja te réyal jëf ja te yaatal ko kem na nga xam ne noonu ngay saxe àllaaxira. Mbokk yi, àdduna as ndiir rek lañ fiy sax dem ci sunuy bàmmeel. Kon nag wax ba li nafsika ala tamaadi daqiratal wirdi min al awradi. Cheikhul Xadim nee na boo nekkee ci àdduna di dund, sàkkalal sa bopp ay nawaafil, ay jaamu Yàlla yoo xam ne bokkut ak farata yi nga def. Mbokk yi, ñun li Yàlla farataal ci ñun lu néew la. Julli juróom ci bis bi ak ci guddi yi, genn julli gu ci nekk jëlul ci sa waxtu lu ëpp 5 minute. Julli gu nekk, jullit ñeenti rakka sax jëlul lu ëpp 5 minute ci yow. Dama jëlee yi nga xam ne ñaari rakka la ak ñetti rakka, waaye jullit ñeenti rakka rek ëpp 5 minute.
Mbokk yi, 24 heures yi 24 waxtu la ak ñeent. Juróomi julli yi, boo nee julli bu nekk juróomi minute la, 20 minute ak juróom la. Mbokk yi, 25 waxtu, bu fekkee ne 20 minute ak juróom dong nga ca jox Yàlla, mbokk yi, ana la ca la des ci waxtu yi, foo koy def? Moo tax Cheikhul Xadim ne wax ba li nafsika ala tamaati thaqiratal wirdi min al awraadi. Nee na wutal ay wird, wutal dogub alquran boo xam ne da nga ne saa su ma xëyee dinaa ko jàng, wutal dogub salaatu ala nabi boo xam ne da nga ne saa su ma xëyee dinaa ko def, wutal dogub laa ilaha illallah ab lim boo xam ne da nga ne saa su ma xëyee def ko, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar nga wut ci ab dog, laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim nga wut ci ab dog, lenn lu ci nekk nga wut ci ab dog boo xam ne da ngaa fas yéene saa su waxtu ñëwee nga def ko. Walaw xalilan, doonte ne lu néew la sax, walaw xalilan li yakuna fi gaddi manfaatan yawmal jawa wa nakati. Ngir lan? Nee na bu ëllëgee ci bis boobee nga xam ne bisub coono la, bisub naqar la, bisub mettit la, bisub tiis la, waaye bisub njàqare la ci aw nit. Jëf yu baax yooyu nga xam ne yaa ko sasoon sa bopp, mu doon ay naafila, Yàlla tegu la ko woon nga di ko tegoo ngir sàkku ci aw yiw. Cheikhul Khadim nee na bu ëllëgee boo demee ci bis boobu mu mën na faa jariñ. Mbokk yi, ku sànkul sa dund, maanaam ku jeexalul sa dund ci yi ma wax, muy sàkkal sa bopp ay dog, dogi alquran, dogi xasiida, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, dogi allahu akbar la ilaha illallah, wut ay yu bari yu baax. Ku jëlul say waxtu def ko ci lii, da nga jël say waxtu def ko ci àdduna. Su ko defee nag kon ñu tëje ci sellal mboolem jëf yi yëpp it lay tax boo demee ci sa bàmmeel nga mën ko jariñoo, mooy nga sellal ko. Moo tax Cheikhul Khadim nee na waxris ala al ixlaasi wal ixfaai anil wara tumdax la dal jazay. Nee na ni nga farloo ci jëf ju baax, na nga farloo nu ko raw te xëre nu ko raw ci sellal ak nëbbu bëti nit ñi. Mbokk yi, jëf ji gën ci jëf yi mooy jëf ji nga xam ne jaam bi daf koy def ba noppi di nëbbutu. Ndax li ngay def nit ñi di ko gis, di ko waxtaane, nga di ko dégg, mbaa ñu di la ko tagg nga di ko yëg, loola sa xol mën na koo yëg. Te boo dee jaamu Yàlla ba noppi nit ñi di tagg, di la tagg ci mbaax ak ragal Yàlla, da ngay dem a dem ba mujj gi da ngay yëg sa mbaax ci sa xol. Te mbokk yi, ab jullit saa su demee ba yëg ne moom baax na rek, lu mu defoon lépp day yàqu. Moo tax Cheikh Khadim ne waxris ala al ixlaasi wal ixfaay, na nga xër ci nëbbu nit ñi ak sellal say jëf ngir jëmm Yàlla. Nee na loolu day boo ko defee, boo ëllëgee tum ndax la dal ji say, boo ëllëgee bu la Yàlla di fay daf lay tagg. Ndax fa jullu ma baana minhu fala yakthuru nafahu gadan isibtala. Nee na jëf ji nga xam ne nit ki daf koy jëf ba noppi nit ñi di ko tagg ci jëf ja ak di waxtaane jëf ja, day tax bu ëllëgee buñ koy fay jëf ja, jëf ja day ràgg. Waaye jëf ji nga xam ne boo ëllëgee buñ la koy fay jëf ja day duuf, amee leer gi mu war a amee, mel ni mu war a mel, mooy jëf ji nga xam ne bi nga ko doon jëf da nga doon nëbbutu di ko def ak di laqatu di ko def. Wala boobu nga fexe ba bu ko nit ñi gisee, buñ la ci taggee it yow nga xëppi say bët jàkkaarloo say ayib. Ndax jaamu Yàlla bu mu mën a doon, balil insaanu ala nafsi basira, kenn ku ci nekk yaa gën a xam sa bopp. Nit ñi buñ la dee tagg, jëf yi ci kaw rek la ñuy gis di ko tagg. Waaye nag yow mi nga xam ne xam nga sa bopp, bu la nit ñi dee tagg ne yaa baax, yow xoolal sa ayibi bopp yi di jàkkaarloo moom. Su ko defee tagg yi la nit ñi di tagg duutoo ko mën a gis. Yaxfirullahu li wa lakum.